Ndax Cheikh Pape Dia, tey dañoo gis tey ci jamono ñu ëpp ci nit ñi di mbubboo Baye Fall. Ñu bëggoon a laaj tey ana lan mooy Baye Fall, ndax fi jamono toll lu ëpp ci nit ñi amaana bu ñuy def ñaawteef sax dañuy mbubboo Baye Fall. Tey boo nekkul Baye Fall, ànd ak Baye Fall dem benn milieu, amaana suñu mbokk takk der yi buñ la arrêté sax, suspect numéro 1 Baye Fall bi lay doon. Donc ñu bëggoon xam tey sang bi, boo ñu bëggoon indil ay leeral ci dëgg-dëgg Baye Fall, ana la nga ñuy wax kon.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahabatihi wa ummatihi wa man tabiahum bil ihsani ila yawmi din. Allahumma inni as'aluka bi sirri saati wa bi saati sirri huwa anta wa anta huwa ihtajabtu bi nuurillahi wa bi asrillahi wa bi kulli ismillah. Nu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi ziyaare mboolem ñi teew ci jotaay bi. Di ci jiital sunu sëriñ Cheikh Modou Mahmoud Ibnu Cheikh Moussa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem sang yu yaaram yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci kaw. Di tuub ak jégglu tamit ci kàddu yi, ndax boroom xam-xam yi moom ku ñu booleeg ñoom dañoo nar a fitnaal rek. Sang ba ñu ngi lay bëgge baax, di siyaare mbokk taalibe yépp yi nga xam ne ñu ngi si jotaay bi. Mu mel ni question bi day jëm ci Baye Fall. Nga xam ni tey yaatu na lool ci jamono, bari na kuñ koy tuddee, bari na ku ko tuddee boppam. Yombal nañ ko lool it nag, te mu nekk lu jafe. Tur wi nag xëy na yéex nañ koo dégg, waaye jëf ji feeñ na depuis jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax buñ nee Baay Faal mooy ki gàddaay lépp jublu Yàlla borom jaam yi, mooy ki nga xam ne xëyam ak ngontam lépp lenn kott moo ko tax a jóg, te mooy sàkku ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Bu ma nee nag depuis jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax niñ ko xamee mooy nit ki bàyyi ndey, bàyyi baay, dem wuti kilifa gu mat kilifa, kilifa gu am la muy sàkku, te mooy ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Ngir ngërëm loolu mu mën a tàbbi ci yow, ndax isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaanu ansul xasada. Buñ nee murid dina xat, waaye dañ koy firi ci wolof. Buñ nee képp ko namm, li la war mooy sàkku ngërëmal borom bi ak foo mën a jublu. Bu dee foo mën a jublu nag, kër yi bari nañ, kër yi diine yi bari nañ. Kon fépp foofa jublu rek, li la tax a jóg ci bayit boobu Sëriñ Tuubaa indi mooy sàkku ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Ku mel ni Anas Ibnu Malik, loolu la yëgoon ci boppam, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi lépp, dem jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon ko xëyal, doon ko gontal, doon ko guddil, doon ko bëccëgal.
Loola di rogalaat, di rogalaat, di rogalaat ba ci Seex Ibrahima Fall. Foofu nag dinañ fa taxaw tuuti. Mooy képp ku bàyyi ndey, bàyyi baay, wuti sëriñ, ni Baay Faal nga, toroxtaange lañ lay njëkk a joxoñ. Waaye képp kuñ ci joxoñ toroxtaange, xamal ni lañ waxoon saxaaba yi lañ la wax. Saxaaba yi dañu bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi Màkka, jógee fa dem Medina ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te tey jamono ku ko bëggoon def ñu ni la torox nga. Te pourtant cosaanu l'islam, saxaaba yi bi ñu ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii moo amoon. Kon loola mooy rogalaat ba ci Seera Fall. Parce que tamit bala nga dem dooni Baay Faal, war nga xam li ngay sàkku, war nga examen ci ki nga koy sàkku, mu ngi ci moom wala nekkul ci moom. Moo tax Seera Faal daan ko làmb fu ne. Moo tax ñuy wax ni amoon na lu mat 30 sëriñ ak nangam. May faral di wax ni Seera Faal lim doon wut ci Sëriñ Touba, bu ko fekkoon ci sëñ Tayba Ndakaar, sëñ Touba du ko xam. Seera Faal lam doon wut ci Sëriñ Touba, bu ko fekkoon ci sëñ Tayba Ndakaar wala mboolem sëriñ yi mu jaar, Sëriñ Touba du xam Seera Faal, duñ ni Bàmba ni Seera Faal. Waaye dafa amoon fulla ju mat sëkk. Képp kum akki di la xeñtu, li muy xeñtu ci yow nekkoo yoruloo ko, danaan dafa ñukk dem wëri sa moroom. Loolu mooy waxta bi rijaala qabla suxba, wala tusaaxib xumran aw za raxba. Kon taalibe bi dafa war a examen njëkk ki muy àndal, waaye bala moo examen ki muy àndal, man dama naan boppam la war a examen ba xam li muy sàkku lan la, xam li koy may lan la, mu fexee jaayante ba am njëg gi ngir mën a jot ci loola. Moo tax ni nduru nduru lu Baay Faal gi bari lee, noonu la nduru nduru lu sëriñ gi baree. Léegi nag bu dee da nga jóg am yéene, am pas-pas, dal ci waajoon xam ni du waaja, te yow xamoo ni du waaja, da ngay am jafe-jafe. Ndax walaysa kulla man tara mudawwara kahka walaysa kulla dawin xamara. Nekkul lépp luy leer mbiskit la buñ mën a, luy ron mbiskit la buñ mën a jëfandikoo, wala luy leer rek weer la. Wala takun mutafitan li kulli man raaytahu yusbihu sayxan fi zaman. Bul def di gestu loo daje rek yaakaar ni waaja la, déedéet. Moo tax Seera Faal làmb ko fu ne, daju ko fa. Ba mu ko làmbee ba àgg ci Seexul Xaddim, keroog la fa toog. Te buñ ko waxoon leneen, danaan fa ñukk Seexul Xaddim, nim ne fa ñukk sëñ Tayba Ndakaar. Kon bala ñoo wax sëriñ bi njëkk, dañuy wax taalibe bi njëkk. Diggante sëriñ bi ak taalibe bi, nañ dellu ci Seera Faal ak Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee, lan la ko wax? Damaa topp tànk Yàlla ba mu réer ma sa kër gi. Kon looloo ko taxoon jóg. Kon moom Yàlla la doon wër. Kon Baay Faal mooy ki war a wër Yàlla. Baay Faal mooy ki wër Yàlla guddeem, bëccëgam, subaam, ngoonam. Yitteem ak pas-pasam lépp Yàlla kott la war a doon. Keroog la jëflanteeg Serigne Touba. Moo tax ñu ne kuy roy taalibe, royal ci Maam Seera Faal. Roy ci Maam Seera Faal mooy sëriñ bi nga àkk, da nga koy laaj li la tax a jóg. Bu ko amee ngeen jaayante, bu ko amul nga romb ko wëri keneen. Serigne Touba jox ko sikkar muy laa ilaha illallah, mu koy tudd, di ko tudd, di ko tudd ba bis mu xëy ni Serigne Touba: ñametuma gor garab. Munu ko lu tax? Mun ko garab gu ma jub day sàbbal Yàlla. Mun ko Seera Faal, ba àdduna sosee ba léegi garab yaa ngi sàbbal Yàlla, yaa ko déggutoon. Mu dëppoog aaya Alquran: sabban lillahi maa fi samawati wa maa fil ard. Cala ni jël naa dégg teg ci dégg muy dégg-dégg, jël gis teg ci gis muy gis-gis, jël xam teg ci xam muy xam-xam, jël yëg teg ci yëg muy yëg-yëg. Yëg gi sariya la, yëg gi xaqiqa la.
Kon ki laxas doon Baay Faal, lam war a sàkk du dara lu dul àgg ci jëmmi Yàlla borom jaam ñi. Waaye nag yal na daje ku àgg ci jëmmi Yàlla borom jaam ñi ba mën ko àggale ci jëmmi Yàlla borom jaam ñi. Ndax ku àggul mënoo àggale. Wal wusulu ala xismayni, wusulu ilallahi wal wusulu ila xayrillah. Wal wusulu ilallahi tabaraka wa taala laa yaraahu ilallah, wal wusulu ila xayrillah laa yaraahu ila ma yaraa. Àgg ñaar la, àgg ci Yàlla ak àgg ci lu dul Yàlla. Boo àggee ci Yàlla dootoo gis lu dul Yàlla. Boo àggee ci lu dul Yàlla dootoo gis lu dul la nga daan gis. Moo tax ba Seera Faal àggee ni a rëkk day sar sarala Yàlla mbaa jàmm nga am. Fii la ko Sëriñ Tuubaa yóbbu. Kon képp ki nga xamante ni Baay Faal nga, leerug laa ilaha illallah gi Sëriñ Tuubaa defoon ci Cheikh Ibra Fall nekkul ci yow, yaa ko tuddee sa bopp waaye doo moom. Ndax nag Baay Faal du tux, maanaam tux taxul a nekk Baay Faal, naan taxul a nekk Baay Faal, tilim taxul a nekk Baay Faal, majjaal taxul a nekk Baay Faal. Baay Faal pas-pas la bi nga xamante ni egg ci borom bi moo ko tax a jóg. Waaye tey ku tilim bu ko doonul sax ñu ni mooma, bu mënee tux sax ñu ni mooma, buy màndi sax ñu ni mooma. Te du moom de. Baay Faal ak saa Baay Faal kaasu leer lay màndi. Seera Faal de moom la naanoon, Seex Musaa moom la ñu nàndal. Moo tax mu ni sama kaas bi ci nopp lañ koy naane. Mu jëm ci xel, xel segg ko, xol a koy jëriñoo. Kaasu leer boobu nag góor gu Yàlla mas a yónni moom la la jox. Ña nga àndoon ñooy say Baay Faal, waaye yow yaa doonoon seenub yonent wala yaa doonoon seenub Sëriñ Tuubaa. Kon Baay Faal du kenn ki nga xamante ni mooy kii xëy di sàkku leer, mooy kii xëy di sàkku ngërëm. Man de dama koy faral di wax, rusuma ko wax fenn, rusuma ko jomb ma ko wax fenn. Suñu sëriñ a ngi ànd nañ lu mat 8 at wala 7 at, musuñu tux, musuñu naan, te xëy nañ sant Yàlla bu wér. Xëy nañ sant Yàlla bu wér. Kon xam nañ yoon wi, xàmmee nañ yoon wi ci darajaam ak maqaamam. Waaye nag ci darajay njàngalem Serigne Touba ak Seera Fall. Kon Baay Faal du kenn ku dul, nañ ko xool Seex Musaa rek. Biñ ko laajee ndax Baay Faal nga, mu ni waaw, maay bu mag bi. Ñu ni ko kon dooy julli? Mu ni du may sëlmal. Du may sëlmal mooy kii takkoog laa ilaha illallah. Moo tax Seex Musaa diina ju leer la joxe. Boo seetloo mbooleem xeet yi ibaadaat yi dañ la koy wàcce ba mu des julli. Boo mënul taxaw toogal, boo mënul toog wéerul, boo mënul wéerul tëddal. Pourtant liñ dindi ci farata bari na di. Kon yow looy julleeti? Te farata yi boo ci yàqoon ñun la dellul. Kon julli googu lenn kott la, mooy laa ilaha illallah. Mooy démb, mooy tey, te mooy ëllëg. Moo tax képp kiy Baay Faal kaddu googu lañ koy xamee. Duñ ko xamee kaddu gu ñaaw, duñ ko xamee kaddu gu bon, duñ ko xamee wax ju ñaaw, te duñ ko xamee wax ju bon. Mooy kii tudd laa ilaha illallah dugg ci kër di màjjaal. Ca biti ngay tollu dégg borom kër gi ni la Baay Faal nga ni nangam, mu teg ci saaga wu doy waar, bul ak sama kër. Ñi jaar ci màjjaal xam nañ li may wax. Nga taxaw ci buntu kër gi ñaanal ko yiwu Yàlla dem sa yoon. Parce que la ngay gis ci moom bokkul ak li muy gis ci yow. Moo tax Yàlla dañ koy jaamoo ci jaamam ñi. Moo tax ku wormaal jaami Yàlla yi, wormaal Yàlla. Waaye ku ñàkkee worma jaami Yàlla yi, ñàkkee worma Yàlla. Baay Faal nag fii la toog. Moo tax kum gis jàpp ni yaay baayam, kum gis jàpp ni yaa ko yilif, di toroxlu sa ron, di suufe lool sa ron, ba nga jàpp ni yaa ko gën. Mooy la Sëriñ Tuubaa doon wax naan bari na ko tilim jëmm, tilim yéere, te fekk làq na bépp tedd nga ak teraanga ci Yàlla. Koo koy Baay Faal. Ñu ngi tuub bu baax di bañ a guddal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.